Xayri man
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, la chaîne de solidarité bi nga xam ne commission sociale bu Touba ca Kanam ci njiital Serigne Mourtala moom Serigne Abdoul Fattah, naka jekk weeru koor wu nekk ñu tànn bés boo xam ne nii dañu koy def bésu solidarité ak partage, tàllal ci loxo ñëpp nag, am yéene dimbale lu ëpp 3000 borom kër. 8 at a ngi nii commission sociale bu Touba ca Kanam di ko def. Waaye mbokk yi, peccum liir bu neexee nday jàttee ca wagg ya. Ca bii ngeen di gis jàmbaaru Serigne Touba di un homme très social nag, fépp fu ñu defee lu baax seen ko fa, muy kan? Serigne Fallou Galas Mané Mbacké. Xëy na jëmm ji neexul a gis, waaye jëf ji fooy toll dégg ko. Mbokk yi, delloowaat na buum ca boy boy ga. 111 saaku ceeb, 111 5 kilos yoo xam ne kilo suukar la, mbokk yi. Waaye it noonu la ko defee ci tàndarma ji, waaye noonu la ko defee ci café gi. Café gi nag nee naan dool lent la. Sëriñ Fallou Galas Mané, commission sociale bu Touba ca Kanam ñenañ la yóbbante bi yegsi na, danañ ko yóbbu ca ñekk ko yittewoo, mbokk yi. Kon yoon waa ngi nii de, mbokk yi. Dëgg-dëgg jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, rawatina ci weeru solli wii, da ngay sànni benn xeer jam ci ay picc yu bëri. Kon commission sociale bu Touba ca Kanam ñu ngi tàllal loxo ñëpp nag, mbokk yi, ndax kat seen yéene mooy ren lu ëpp 3000 borom kër ñu dimbale leen, kenn ku ci nekk ñu jox la saaku ceeb, jox la 5 kilo suukar, jox la 600 yoo paase dellu fa nga jóge woon. Waaye bu ñëpp defee ni Serigne Fallou Galas Mané Mbacké, loolu dana yomb lool te dana ëpp 3000 borom kër, mbokk yi. Kon ay ca mburit, bu kenn xeeb, bu kenn yéem, yoon waa ngi nii de. Social Ramadan, le départ est donné. Képp koo xam ne bëgg nga sa yóbbal tabbi ci biir, nga la waay jokkoo la commission sociale bu Touba ca Kanam.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri man